Ana ñi ne woon li nga xam te moo jëm ci coowul ngóor jigéen yeeg loi biñ ci voté daal mën naa am tax promulgation wa dina doy waar. Jàppal ni fi mu nekk ni nag mbir ma c'est fini ne jàng tubaab. Ubbi yëglekaay bu Walfadjri Quotidien, yëglekaay groupe Walfadjri bi dima xamal ne loo ci mën dégg daal mooy Diomaye passé na à l'acte. Doonte nag doonte bëri woon na pression sur le plan international, téréwul loi bi nga xam te moo jëm daal ci xeex borom ñaari tur yi daan nañ koy acté. Yor yor yéene kaay ne loo ci mën di dégg daal mooy fi mu nekk nii daal promulgation loi numéro 2026 boobee 08, jàpp ne Sénégal daal fi mu nekk nii sele na durcissement yi. Mën ne loo ci mën a dégg, doonte nag lu jëm ci li nga xam te moo di coow li amoon na ci mooy fi mu nekk répression homosexualité bi fa laa budd mu dal nag yéen wa day dal day. Lii Quotidien ne fi mu nekk nii kay loi bi jàppal ne képp koo xamante ni jàpp nañ la 5 at ba 10 at yi kaso dina dal saw ndadd. Waaw, mën naa dal saw ndodd de, ëpp naa def. Aha kay, bokk na ci tamit 2 million nga dem jàpp 10 million ci koppar, kon bëri na de. Ma ne loolu lépp mi ngi ci biir te jàppal ne képp koo xam ne daal teg nañ la ci loxo gisuma la mbaaw, ndax fi nekk nii daal jug nañ taxaw ngir xeex li nga xam te moo di borom ñaari tur yi jekk ci réew bu Sénégal lëmbe ko. Yëgle kaay bi groupe des médias bi Tribune ne ma defal ndànk, ndax nag coow nag mën naa am nag, ndax fi mu nekk nii daal Sénégal jëloon nag casse-tête athlètes yi nga xamante ni ak participants LGBT yi ci wàllum Jeux olympiques yi mooy am Dakar 2026. Ma ne loo ci mën dégg mooy fi nekk nii daal climat juridique mën naa am nag lu incompatible avec charte olympique yi. Déet waaye aha kay, tey nag répression bi nga xamante Sénégal moom lañu adopté, étranger yi ñoom ña nga ca tolérance. Ab laaj bu samp ci ñaar yooyee ban moo ci nar a dem? Waaye nag buñ demee ci réewum Qatar ak Russie nag daañu xam nag dëgg-dëgg naka la nga xamante ni moom la ñu géré woon bi problème yi. Nekk ab déma jaabee wax ba tey ne jàppale daal fi mu nekk nii daal ay laaj yooyee ñoo samp ci mbir mi. Loo ci mën dégg daal mooy fi mu nekk nii ñi ngi xaar fan la wànne di mujjee ki gëtam. Réew mi Quotidien, réewum Sénégal gi kay mu lépp fi doy waar, homosexualité bi acte continuité. Waaye nag ginnaaw voté nañ loi bi promulgué ko nag, laaj bi samp mooy ce qui va changer après la promulgation de la loi. Jàpp ne da jamono joojee As John moom ne nañ ko nuus fëgg ab mandat de dépôt ci kaso ba. Libération yéen kaay ne ko waxal dëgg kay fi mu nekk ni daal mooy dëgg-dëgg nag As John complètement cerné, ndax moom mi daal dëgg weddiwul ci li nga xamante moom lañ koy toppee ci éléments yi nag, ci enquête yi ak détails yi lépp da ko maanaam aveu très détails yi daal da caa fës. Jàppal ne daal ci téléphone boobee nga xamante ni wéer nañ ko exploité ko lépp ca leer. Tey fi mu nekk nii moom présenté nañ ko juge bi ba mu noppee lañ ko daal fëgg mandat de dépôt. Lu jëm ci usage de drogue ba nag daa dolli ko waat ci lu jëm ci nag li nga xam ne moom lañ koy toppee ci wàllum infraction initiale ba, maanaam daa gën a dolleeku ci li ñu ko doon toppee bu njëkk. Jàmm ne daal fi nekk nii avec As Dione, le juge fi nekk nii daal délivré na son 50e mandat de dépôt dans ce dossier qui va donc encore connaître des rebondissements, maanaam lu bees nee na ci am. Déet waay, te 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 teeñ fee yamale bii lépp liste. Waay ma ne loo ci mën dégg daal mooy buñ ci gaawut fa muy mujjee kenn xamu ko. Tey nag lu jëm ci mboobee sax ci la ñuy des ba ci Libération yi ni kay ne mbir yaa ngay gën a nag dëgg-dëgg tar ci Bigué Diop mi nga xamante daal ci série bété bété lañ ko xamee. Fi mu nekk nii daal moom it ay mbiram fi mu nekk nii ma ngay bëgg a doy war. Le Point Actu naan man daal fi mu nekk nii daal jommi na. Argent, sexe, drogue, les sources du mal dëgg ngi ni nag ginnaaw bi nga xamante daal dafa mel ne koppar daal ak lu jëm ci wàllum sexe di drogue gi daal dafa fës jamono ji. Cey lii, cey lii, lii lépp nag mooy li nga xam mooy scandale bi secoué jamono ji réew bu Sénégal. Cey Sénégal, cey. Yéen kaab L'Observateur bi ne jàppal na jamono joojee nag ki nga xamante daal moo di Diop si moom auditionné nañ ko de mën na ca sûreté urbaine bu Dakar. Fadilou Keita moom fi mu nekk nii daal ñu ngi koy xaarte ji moom it ngir dëgg daal di lañ bëj ay mbiram. L'évidence yi di kaay ne fi mu nekk nii daal coowul koppar daal fës na ci réew bu Sénégal. Marché 17 milliards de francs CFA yi, diglul ma wax la ko, DER daal au cœur de scandale explosif. Cey lii, cey lii, ay Sénégal fu ma ne looloo fa xew. Le Quotidien yéene kaay ne la DER daal mi ngi ci des contestations, écarté du marché li nga xam ne moo certain. Moom nag daal def ab recours ngir contrer annulation bu contrat boobee nga xamante daal dafa amoon ci liggéey ba ñu mujj ko attribué Azar International. Loolee nag mooy li nga xamante moo ko metti. IGE nag gën a conforté entreprise BTP boobee. Direct News ne nag jëfal direct ma wax la dëgg-dëgg marché 17 milliards boobee ni mu tëddee. DER au cœur de scandale explosif. Délégation générale à l'entrepreneuriat rapide des femmes et des jeunes daal fi mu nekk nii dugg na ci guut ti bi yéene kaay ne loo ci mën di dégg daal mooy Cour des comptes ñoo war a leeral mbir yi di rapport yi du samay kàddu. Babacar Ba bu Forum du justiciable de interpellé Cour des comptes ne loo ci mën a dégg mooy fi mu nekk nii daal mooy dañoo war di publier Cour des comptes seen rapport yi nga xamante ni dina tax wàllum transparence di gën a am. Fi mu nekk nii nag publication boobee ak li nga xamante mooy ñàkk koo def dafay affaiblir li ñuy wax lii di autorité bi nag. Tey nag dëgg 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 du li nga xamante ni day dox ci wàllum transparence, te loolee dañ ko war a jëmmal ci réew bu Sénégal. Révélation yi ni kay ne Forum du justiciable kay ma ngay sàkku ay compte jamono ji ci mbirum Cour des comptes. L'Observateur jox kàddu ki nga xamante ni daal moom.
Moo di rek Makhtar Sall, jiite lii di Forum Civil, di coordinateur bi, ne loo ci mën di dégg daal mooy convention yi ci wàllum dette contracté yi ci dem 25 ak mboolem document yi nga xam dafa jëm ci lu ni mel, dañ ko war di daal rendre public. Loolu muy li yoon, ndax état nag dafa war a dugg ci lu ñuy wax respecter les principes de transparence ak redevabilité yi. Loolu daal mooy li nga xamante daal bu ko defee def loo xamante ni yoon loolee la santaane, bu ko defu rek def na li nga xamante ni moo di jéye. Loo ci mën dégg mooy yëglekaay bi L'Observateur nee na lu jëm ci Diop Sy dañ ko auditionné ni ki démb daal lañ ko daal di auditionné ci sûreté urbaine bu Dakar. Fàttali kayite tey ji ñu ngi xaar ay mbiram. Ki nga xam ne ñu ko doon auditionné, yëglekaay di Point Actu daan cee ñëw, mooy ki di Ibrahima Lissa Faye libre na nag ginnaaw audition bi nga xamante ni am na ko jamono joojee ci kanamu ñi nga xam ne ñoo di àttekat yi. Sûreté urbaine bu Dakar moom mi daal daan nay génn daal di am liberté bi nga xamante am na ginnaaw Mame Makhtar Gueye mu ko jiiti woon ci foofee. CDEPS nag di ñaawlu dëgg-dëgg lu ni mel ak li nga xam ne moo dox ci mbir mi ak ñàkk publication bu jëm ci wàllum fonds d'appui de la presse boobee. Vox Populi joxaat kàddu Ibrahima Lissa Faye mii naan moom daal lu toll ne benn fatal fatal ay ni du ko dellu ginnaaw. Saale yaay ndeer laa lay wax. Déet waay, déet waay Lissa, aha kay, je ne varie pas d'un iota, ce que j'ai dit, je peux l'étayer. Li ma wax mën naa ko étayer, tey duma ci dellu ginnaaw. Loo ci mën a dégg daal dawul saale yaay ndeer. L'Enquête yi kay ne man daal damay jomm ci réew mi lay jub jubal jubbanti bi daal mi ngi dégg nag ci rude épreuve. Lii quotidien naan fi mu nekk nii kay wax ji nañ ko wax mooy fi mu nekk nii daal Sénégal daal jomm am na. Fi mu nekk nii Taxawu Sénégal ma ngay annoncé ab plainte ci lu jëm ci nag ci image am bi nga xamante ni ay attaque ñu ngi koy def. Moom Khalifa Sall ma ngay attaqué lu ni mel. L'Indépendance yéen kaay ne loo ci mën a dégg daal mooy fi mu nekk nii Taxaw daal ci sécurité la jëm di SC ngir ñaawlu lu ni mel. Le Peuple yéen kaay ne fi mu nekk nii kay Taxawu Sénégal annoncé ne ay poursuites judiciaires jëm la ci nag niñ koy attaqué. Moom Khalifa Ababacar Sall ne désormais toute attaque sera l'objet d'une riposte ferme ci jëm nag ci li nga xam ne moo di sur le plan judiciaire. Amu ci dara loo xamante ni noo ko ci bàyyi ginnaaw. Coowul koppar 37 milliards yi ci ASER yi ba tey daanaka pënd bu réegul bàyyeeguñ ko ginnaaw. Mi ngi ci faux projecteurs yi, ay laaj yu bëri samp: ñaata village la ñu électrifié? Te it lan mooy chronologie ci wàllum nag lii anam bi ñu doon décaissé 37 milliards yi, ci anam gi nga xam ne doon génne nan la tëddee? Te it fan la espagnol bi géré aéroport espagnol daal di nekk jamono jilee nag? Loo ci mën a dégg mooy ki nga xam te moo di beneen laaj bi tam mooy kan moo fay contre expertise bu contrat boobee. Laaj bi sax mooy ndax institution financière boobee dëggal na nag ne sénégalais bi di Seydou Kane nag moom partenaire privilégié la bu Sénégal ak tamit ci Afrique. Ab laaj la bu samp tamit. Beneen laaj bi sax mooy lan la niveau d'implication bu Sir El Hadji Malick Talla Diop bi am ci dossier ASER bi. Loo ci mën a dégg daal mooy fi mu nekk nii Sénégal tamit keneen xamul lu muy nuróol. 50 bis aftu saccagé nañ ko ci jamono jojee ci ñàkk respecté nag moo doodu grève boobee. La Sénégal moo ko xamle. Grand Place jox kàddu ki nga xam ne moo di Yankhoba Diémé yore wàllum transport bi ne grève nag kenn ku ci nekk am nga sañ-sañu def ko, waaye boobee nag am na lu muy wundu. Génn naa ci coow loolee, maa ngi ci informé yéen kay ci wàllum tàggat yaram. Sénégal nag jeexale na weeru mars bi ak autorité. Pape Thiaw nag nee nañu corriger suñuy taar ci jamonoy temps nag ngir nag suñuy priorité ñu xam dëgg mooy lan. Tribune Sport ne loo ci mën dégg daal mooy Sénégal wan na boppam Gambie nekk nag man maay chef, waaye loo ci mën a dégg mooy Gambie googee fi mu nekk nii daal démérité wut lu ni mel, ndax it nag football nañ dëgg-dëgg, jàmbaar lañ ci biir terrain ba. Loolu nag moo am solo, ndax nag Sénégal ak Gambie gii suñuy mbokkaa lañ, lépp na jeex ci jàmm rek. Te naan suñu 18 supporters sénégalais yi nañ leen ñaanal ñu ñibbisi, ñu yendoog jàmm.